Assane, ñu daal di woyal waxtaan bi rek, ñu daal di ko doore ak kaawu Bah Diakhaté. Umpale wuñ ne amoon na ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko ba yoon am ci loo xam ne moom la war a def. Jamono ji nag fu ñu toll mooy placé nañ ko sous mandat de dépôt. D'ailleurs sax lundi lañ ko war a àtte. Mu nekk loo xam ne, Assane, mën nañ ne jamono ji est-ce que justice ba woon, est-ce que woon niwul?
Waaw, jërëjëf. Justice ba woon, est-ce que woon niwut? Non, woon niwut. Justice bi fi nekkoon rek moo fi nekkoon, moo fi nekkaat.
Amul changement de personne daal.
Waaw, amagul changement de.
Mais ni ñuy doxalee changé na.
Waaw, procureur bi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi nii, changé guñu ko. Bah Diakhaté dafee nekkoon di wax xalaatam ci réew mi. Nekk fii léeg-léeg mu dugg ci nit ba doyal. Nit ñooñu nee na ñu daan ñu pelante te du mujj fenn. Am na ku ci wax, yaakaar naa bu ma jumut Babacar Mbuub, su ma jumut Babacar Fall. Ñoom ñëpp nee nañ woon daal pelante nañ, du mujj fenn. Mu dugg si Ousmane Sonko noonu. Waaye Bah Diakhaté li mu daan wax, li si gën a garaaw, maa amoon na site boppam daana si wax, mais daa toog si télé boo xamante si télé yi, site internet yi nga xam ne dafa am boroom, ñooñu nekk ci réew mi di wax ni li tax ñu participer si seen télé yi mooy fexe ba Sénégal bokk si réew Afrique yi moo tax ñu ubbi ay télé, fexe ba defaraat jukko yi moo tax ñu ubbi ay télé. Mais tey jii suñu ubbee ay télé, nit toog si télé bi di saaga ay nit, di tudd ay waajur yi nit, di tudd ay sëyi góor ak jigéen, di wax lu la neexee, yow nga toog di présenter émission naan ko yaa ngi déformé ba buñ la yóbboo si yoon ak ba nangam, ñu arrêté pare nga daal ni peewu dugal si sa site am sa ay vie. Yaakaar naa ni loolu kon procureur bi war bu mu assisté si Bah Diakhaté rek, mbooleem fu mu mas a def émission war nañoo mën a woolu ñooña yiite woon émission ya. Te buñ daanee Bah Diakhaté 10, war na ne daan juróom-ñaar. Ñoom télé yi mas a jaar yépp dañ dem def seen vidéo yi ñu supprimer ji ko si seen kii. Ndax it man mënumaa comprendre ñu ni kii dafa wax vidéo bii, vidéo bi dafa ñaaw, ñu woolu waa ji ko wax ni ko li nga wax daa ñaaw, bu pare ñu continuer bàyyi vidéo bi muy dem. Ñoom ñëpp dañoo war a dem supprimer ji vidéo yi ñu ko daan éviter, ñu supprimer vidéo yi, woolu borom télé ba, directeur programme ba, waaye woolu waale ko ko éviter woon naan ko yaa ngi déformé, wooyee technicien ba ko doon réalisé, bàyyi mu jàll. Ñooñu ñëpp dañ leen a war a woo, diglu leen, ni leen lii yow mi moom télé bi lan moo tax nga Moo wax télé bi, waaye fii bu ma fi waxoon moo war a wax Moodu mi privé na fi sama émission ba léegi, ba am na benn émission bu ma sa privé.
Mais moom moo wax wax ji di.
Jàll, waaw.
Dañu émission bi wax dëgg Yàlla du mën a jàll. Ma ne ko laaj ko ba xam Bi ne ma émission bi diglu naa ko ba mu jeex, waaye du mën a jàll, ni teguma sa baat.
Parce que Modou daf la bëggal jàmm, mais bu fekkee koo xam ne moom vie ko intéressé.
Néew ma ko lu tax, néew ma ko nangam, ndax xam naa lam sa gis ba tax mu wax loola. Tey ji mën na ko bàyyi mu jàll, ay problème am ci, ay pelante am ci, ay yeneen ak yeneen, te kon xam na ni yéeg a ko wàccee si am. Kon ñëpp dañoo war a roy si loolu. Technicien bi war naa mën a jël ay dogal daal ni lii du jàll. Directeur programme bi war naa mën a jël ay dogal, waaye directeur télé bi war naa xam liy daw si télé. Kon waruñoo woo Bah Diakhaté bàyyi ñooñu, nañ leen woo. Beneen bi it nee nañu altine lañ koy àjji, loolu moom altine lañ koy atte, loolu moom baax na. Kuñ fi jàpp altine lañ la atte, nga demaat si yitte, buñ la dee tëral tëral la, buñ la dee bàyyi bàyyi la. Mais jàpp nit ki tëral ko 5 at doog ko atte ni ko defoo dara wala ñu ngi lay, loolu dafa ñaaw. Bu ñuy atte nit ki nañ ko atte si ni mu gën a gaawee, nañ baral liggéey bi. Loolu daal en tout cas laa si gisoon. Di wax ni penc mi nag ñoo ko bokk, na ñëpp di wax lu rafet. Ku am nag loo mën a critiquer gouvernement bi, critiquer ba doyal. Ku gis loo xamante ni def nañ ko, bu la neexee bu xoolee ni baaxut, neel baaxut. Boo demee nga gëstu lañ def, nga xool say sew sew, nga génn sew sew yi teg si penc mi. Bañ ñu kenn opposé wu, kenn ku nekk da ngay wax sa xalaat far force, mais li bon mooy sos ak wax ju ñaaw. Loolu moom na fi jógee ba mu dañ fii si Sénégal.
Ok oustaz, noo ko jàngatee? Léegi nga li Assane wax, sos wax loo xam ne amoo preuve am. Moom jàppee woon na boppam la kii lanceur d'alerte yi, déjà commencé woon na wax ci ay terrain yoo xam ne mooy loolu. Est-ce que am na ci preuve tamit?
Waaw, borom xam-xam yi dañuy wax ni xallama salimal miksaar aw ayla lawul achar. Xam nga lu muy tekki? Bari na koo xamante ni dugg na kaso moo fa yóbbu boppam. Néew na lool boroom wax ju bari juy mucc ci kàddu. Bu sa wax bare, foo jaar doo mucc ci kàddu, foo jaar nga def accident. Te wax tali la, wax oto la bu tegu ci tali, boo ci faqastaloo rek def nga accident. Moodu, wax oto la bu tegu ci tali, boo ci faqastaloo rek def nga accident. Ah, li Assane wax te mu reelu jar na bàyyi xel, mooy ñi seetaan ba affaire yi génn, ndax war nañ leen woo wala waruñu leen woo, beneen détail la. Mais man naa ñëw rek ci Bah Diakhaté. Su fekkee ni kàddu yi ñu wax yépp moom moo ko wax, Moodu, Parce que as gor, damay wax ni Ousmane Sonko, il faut que ñu am lu ñu nangu ci moom. Nit la koo xam ne lépp miracle la.
Mais est-ce que laaj bi nga laaj naan nga ne bu fekkee li ñu wax ne moo ko wax, lépp moo ko wax. Est-ce que kon ñi ko wax it mënuñu leen a woolu? Bu fekkee dégg, ndax li may déggee déggoo wax ji mu wax.
Non, buñ ko xasee woo moom, mboolem koo xam ni wax nga, dama xamul nag, parce que loolu xëy na liggéeyu procureur la. Avant ñu jotoon a wax dañ leen di woo wala après ñu jot a wax.
Mais fi mu ne nii ñi wax wax ji fi mu ne nii ku si wax nii, est-ce que waruñu laa woolu?
Effectivement.
Ndax yow daa mel ne déggoo wax ji te nar nga see commenté, xamoo li mu wax daa mel.
Bu baax a baax.
Xam nga li mu wax.
Du dafa accusé Sonko wala du loolu? Loolu laa dégg ci Bah Diakhaté. Accusation laa gis, laa dégg de man.
Waaw, waaye
bu fekkente ne loolu ak lu mën a doon sax, accusé yi moo bari. Xam nga lu garaaw, Assane, mooy indexé, jël sa baaraam bii joxoñ ci Moodu kàddu tuuma goo xamante ni tegoo ci bët. Moodu, loolu yàq Sénégal. Bokk na ci li nga xamante ni jàpp naa ni tax na moom beneen bi am na koo xamante ni maanaam bu doon lu ratax la, rataxulaale na ci ba kooku tam am na ci problème. Te kàddu gi fan la jógee? Ci kàddoom moom. Lan la? Mooy tuuma. Gis nga as gor, as gor kenn du yëkkati kàddu gu ñaaw moo di ko teg ci kawam, ci koo xamante ni amoo preuve. Ñun cooy ñuy dégg ci jamonoy Macky Sall yi ñu accusé woon Sonko, wax yi bari, Sonko def lii, Sonko def laa, Sonko dugg, mais kan moo ci am preuve, Baye Assane, ci ñu doon tuuma yi amoon? Moo xam yi ñu dégg ci Adji Sarr la, moo xam bu ñu demee kaaw Adji Sarr, kaaw Adji Sarr fan lañ ci mujjee? Dem nañ ba un moment donné lu ñu wax setal lu ñu waaji. Mais kaddu yoo xamante ne ba, mais c'est que dafa am loo xam ne dafa danger ci l'islam. Mooy nga yëkkati baat, déglu li ma leen wax de, baat jàkkaarloog Moodu ni ko Moodu naa fekk nga, jàkkaarloog Baye Assane ni ko Baye Assane naa fekk nga, wala nga ni Souleymane, Souleymane naa fekk nga. Moodu, kaddu yooyu ab jullit du ko wax moroomu jullitam.
Ci bu dee du dëgg.
Déedéet, defal ndànk.
Bu dee dëgg noo koy xamee?
Jullit laa lay wax. Parce que bu dee dëgg la, dafa doon loo xam ni jàpp nga ci sa loxo nii nii nii, téye ko nii di mu leer na ni kii moom naa fekk la. Dama ni nga tiim jullit, amoo preuve ci li ngay wax, nga ni diw de njaalookat la. Sariya ne nañ la làpp. Diw de naa fekk la, xas nga gor, sariya ne nan la làpp. Bi gën a garaaw nga xam ne tax na Yàlla màbbal suuf si mooy diw de góor jigéen la.
Ay góor jigéen lay àndal.
Mais c'est pas sérieux. Am na loo xam ne bu nit tooñee, xam nga Assane nag, Moodu, Sénégal nag lu tax du dem mooy nit su tooñee, gis nga bu ma la tooñee Assane, Moodu suñuy àtte na ne ma oustaz ba ma ne ko naam, mun ma yaa tooñ. Bu Moodu bu bëggee jàmm, bu ñuy àtte ñun ñaar, parce que léegi da am maslaa amu ci. Man dama tooñ Baye Assane, nañ ñu ni ma yaa tooñ Baye Assane. Yonent bi nee na unsur aqaaka zaliman aw mazluman, dimbalil sa xarit bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Bu fekk Bah Diakhaté bu tooñee, dafa tooñ, procureur am na droit woolu ko. Bu ko woolu ba mu ñëw, mun ko ah sa waay yaa tooñ de. Yaa ngi dégg, moom Bah am na droit jéggalu Sonko, xam nga am na droit ni maa waxoon wax ji, lu muy rëy rëy maa ko waxoon, am na ci droit de ni waaye Sonko maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay baalu àq, lii de maa ko waxoon. Mais bu Sonko mënee baale mu baale, su mënta baale mu xam ne nag yoon day def liggéeyam.
Est-ce que moog Sonko la?
Ah.
Man est-ce que moog Sonko la? Ndax nee Sonko pelante wu ko.
Déggoo, li ci gën a garaaw mooy lool, mooy noblesse boobu. Sonko plaintul, Sonko waxul, kenn déggul mbiru Sonko.
Procureur moo autosaisir.
Mais est-ce que bu baaloon na, bu ne ko baal naa da ndax ñu
Mais baal.
Non, non, loolu amu ci. Loi amul loolu.
Yaa ngi dégg, bu boobaa procureur moom xam na nu mu koy gérer, mais ñun tam am nañu droit ak ku mu mën a doon. Am nga moo xam ci sama mbokk mi ci duggoog ku mu mën a doon ko ci wax.
Mbokk ma yow taxawoo ñaanal ko tiir nga sama mbokk mi doo tudd turam sax ba mu xam-xam bu rëy boobu. Tuddal turam te nee na jéggulu na moom, jéggulu na, tuub na.
Cheikh Tidiane Ndaw.
Waaw, jéggulul ko.
Cheikh Tidiane, jarul wax Assane fa laa jëm.
Waaw.
Cheikh Tidiane Ndaw, maa ngi ñaan ci procureur su ko mënee jéggal mu jéggal ko.
Bien sûr, procureur mënut a dara, ñu ngi ci juge Waaw, da ngay ñaan juge ba kay fi mu ndax procureur moom daanaka moom pare na ba def na mandat de dépôt.
damay ñaan ki ngay ñaan dangay. Def na mandat Yóbbu nañ ko ci juge.
atte atte rek. Atte rek.
Atte bi ses.
C'est kese.
Ñi ngi ñaan ñu jéggal ko te Yàlla tax. Xam nga lu tax may ñaan ñu jéggal?
Jéggulu na.
Xam nga lu tax ma koy ñaan?
Jéggalu.
Xam nga moom jéggalu na. Mais ñi jéggale nag wóoragu la ndax jéggal nañ wala déet. Xam nga lu tax ma koy ñaan?
Est-ce que defu ko tardivement aussi?
Moodu, Moodu, wallahi ay jullit lañu, Assane.
Waaw, mais oustaz moom bi muy wax wax ji nii, woo nga ko ne ko li nga wax da ngaa juum?
Ah.
Bi muy wax waxam juróoy ji.
Waaw.
Est-ce que woo nga ko ne ko da ngaa juum?
Yàlla mi ñu tiim xam na ni.
Waaw.
Di diggante bii mu nekk su ci génnee.
Waaw.
Diggante bii ñu nekk su ci génnee, dinaa ko woo téléphone kar.
Moom waaw, parce que xam nga oustaz moom nekk mi ngi soog a tàmbalee wax de.
Yàgg nay wax.
Yàgg nay wax te wax yoo xam ne.
Moom laa lay Waaw.
Ab kilifa maanaam moom ci wàll bi mu nekk moom bosam moom.
Waaw.
Xaw doy war ko xam nga day bu nekkoon dafa am engagement politique. Ñu ne xam ne day politique. Mais munoo taxawoon nekk prêcheur di wax ci waxi diine. Ba pare bëgg a jël benn xeexu politique boo xam ne xeexu partisan la. Ba pare nga bëgg ko véhiculer, mais dafay doy waar parce que nekkul, c'est pas la première fois hein.
Dégg naa loolu.
Waaw.
Xam nga man.
Boobu lañ ko waroon wax ne ko sëñ bi li ngay def nii jaaduwul, delluwaatal ci diine ji.
Waaw.
Comme boobaa bu bañoon lànk tey ji boo waxee li dinañ nit ñi waxoon nañu ko.
Xam nga
Mais munoo bàyyi ba mu ne këpp ci biir kàmb gi.
Waaw.
Ñu bëgg ñëw ne léegi may nañ ko may loxo dimbale ko mu génn. Alors que voilà.
Xam nga fu may waxee Xam nga fu may waxee Moodu. Xam naa ko. Xam gi mooy xam naa ni jàmbaar la. Ni ku baax la. Franchement borom xam-xam la. Franchement Moodu toll na ay jamono Dakar gii ku dégluwul Cheikh Tidiane Ndao dégluwoo kenn. Mu daan jàllale message du diine. Mais dafa juum, erreur la def.
Bu mag.
Gis nga ni boo juumee da nga ko naan da ngaa juum Moodu.
Moom reconnaître na ko.
Cheikh Tidiane mi juum ba nangu ni moom dafa juum.
Waaw.
Baye Assane, Cheikh sama wëllëre la, sama xarit la, ku baax la. Cheikh dafa juum. Maa ngi fii toog di wax, moom mi ngi jéggalu, kii jéggalu nangu na ni moom daa juum. Cheikh dafa juum. Mais ni ma doon toogee fii di ñaan di ñaan Oustaz Assane Seck bañ ko yóbbee, yaa ngi koy fàttaliku. Fii laa toog ñaan Oustaz Assane, Yàlla na Yàlla def ñu génnee ko. Moom laay ñaanal man en tant que jullit, laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li mais xam nga lu tax ñun suñu oustaz yi suñu milieu ba doy waar moom. Yëg nga ni tëj gi ñu ko tëj ñi ñu bari seen xol a ngi sedd. Barki Seydina Muhammad. Tëj gi ñu tëj oustaz Cheikh Ndaw nii Moodu, ñu bari seen xol yaa ngi galaase, ñu ngi kontaan ndax Cheikh Ndaw tëj nañ ko. Te Cheikh Ndaw boobu xola moo nekkoon Sud FM fii Dakar de ay jamono di wax lu leer, nit ñi sopp ko di ko déglu muy wax xam-xam. Tey juum na. Tey dafa juum Moodu. Pourquoi su juumee war ñoo am taxawu yërmande ñaanal ko Yàlla njekk? D'accord, wax ji rëy na, foo ko natt weesu na ko. Mais kim ko waxal muy Sonko, ñun ñëpp xam nañu mbaa xam bokk gi mu ñu wan xar kanamam jullit lañ ci gis, xar kanamam yaaram lañ ci gis Sonko, xar kanamam jàmbaar lañ ci gis. Mais Sonko du ko soxor ci li ma jàng moom ci sama xar kanam, li ma jàng ci moom. Lii problème bu am la ci borom xam-xam la dal. Te Modou, gis nga bi ñu seetaanee ñu ak ñuy toroxal ustaas yi, ñu seetaan ñuy toroxal imaam yi, mais Modou fan la ñu jëm? Ci sëriñ si la ñu attaqué. Fan la tàmbalee? Ci Souleymane Jules Diop, wax bu dul jeex. Fan la mujj? Ci Assane Diouf. Fan la mujj? Tey ñu ngi tudd ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Assane Diouf a ngi déglu du may dara de.
Non, dama lay wax exemple ba ñu nekkee bitim réew, mais dañ leen doon déglu ñuy wax. Assane dellu si na, ñëwaat doon koo xam ni révolutionnaire la, mi ngi waxal Sénégal.
Waaw kay, looloo gën.
Non, je dis la vérité, Assane ba mu nekkee bitim réew da doon saaga. Yaa ngi dégg, bi mu duggee Sénégal wane mu doon révolutionnaire.
Ah oui.
Ñu Assane guerrier la.
Bu mag.
Guerrier la, nit la koo xam ne gentleman la, gis naa ko ni muy liggéeyee. Nit la koo xam ne du découragé, li mu gis li mu sentir day wax. Même bu ma déggoo itam mu tontu ma, amul problème. Méttiwul, Sénégal lañ de. Mais damay wax ni bi mu nekkee bitim réew da daan Jules Souleymane Jules Diop da ko ci daan def ba mu saf sàpp. Assane ñëw di ci def ba mu saf sàpp. Jamono yi Adamo la ñuy wax. Ba léegi am na ba keneen kuy ñëw kenn yooyu laa ni ci cas bii ba ñu attaqué ustaas yi, imaam yi, songu nañ sëriñ yi, te ñooñu ñoo ko doon def di wax wax yoo xam ni kenn xamul fu mu toll. Li ñuy ñaan muudu, dañuy ñaan, dama ni Cheikh mi ni nañ ko jéggal, xam na ni moo tooñ baa déggaguma ay waxam. Yaa ngi dégg, mais dañuy ñaan, damay ñaan Cheikh Ndaw, damay ñaan su dee ki nga xam ni moo yor dossier am, maa ngi ñaan mu jéggal ko. Kooku xanaa moo dem naa ci droit. Damay ñaan rek mu jéggal ko. Xam nga tax doomu daara te ku daan wax ci diine la, te ku waa Tiwaawan jox cër la, du koo xam ne waa Tiwaawan dañ koo sànni, déedéet. Ku waa Tiwaawan di déglu la, ku waa Tiwaawan bàyyi xel la. Ndax lan? Tiwaawan ku ñuy déglu nag, ndax lan? Xam-xama tax ñu lay déglu, ak yar ak teggin. Boo defee loo war ta def, dañuy toog ne la jàpp seen ñàmbur. Tiwaawan du ñu far kenn ci côté yooyu. Loolu moom mën naa la ko si jommet bii. Def nañu émission, ma dem Tiwaawan, kilifa gu rëy woo ma, Moustapha Touré, ñëpp xam nañ ko. Kër sëñ Mansour woo ma ba mu ñëw, mu wax ma benn baat, moom ma dama la dégg nga wax ko, ñun dañuy suivre émission bi, dañ koy bàyyi xel. Mun ma naa mun ma baat boobu dama lay dégg nga koy wax, bul ko waxati, dindi ko teg nele. Modou, baat Moustapha Touré bu Sëriñ Mansour borom daara ji moo nga ne ci kër gi fii may wax ak yow, mais jommet la seetaan déglu loolu wax ma loolu, mais baat boobu moo ma wax, mais dama ko bàyyi Assane te bàyyiwuma ci xel. Xoolal loolu Modou, maa ngi wax baat bi jàpp ni lu rafet la.
Dëgg la.
Nekk moom mi ngi gis ni baat boobu war naa koo mën a saata. Kon daal man li ma ci wax Modou, ñu ñaan Yàlla Bu ko mënee ñu Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ñu ngi ñaan donte le xam nañu ni daa tooñ loolu moom bu jaru sax nit ñi di ci werante. Ñu ñaan ñu jéggal ko te Yàlla tax.
Muy noonu Alaaji Modou, gis nga Bah Diakhaté kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, Oustaz wax na ko léegi dafa juum. Kon mun nañ jàpp ne kon yàgg naa juum, ndax yàgg naa yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko yëkkati ci ay nit, ku ci mel ni waa TFM rek. Te sànq rek maa ngi koy déglu, mu nekk loo xam ne Alaaji, opposant bu nekk ak nu muy opposé woo. Bu ñu fàtte ne ñoom jamono bañ doon nekk parti au pouvoir, ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci régime bu bees bi, am na nu ñu doon opposé woo, am na kàddu yoo xam ne ñu ko doon yëkkati di ko teg ci nga xam moo di deru Macky Sall. Kon tey ñoom bu ñu faloo, est-ce que tamit yenn kàddu yi nga xam ne ku ci mel ni Bah Diakhaté yi mu yëkkati ak morom ak keneen ak keneen ak keneen, est-ce que ñu am benn tolérance boo xam ne war na am seen diggante ñoom? Parce que tamit n'oublions pas que le karma existe de.
Waaw, mais Didi, fi mu toll nii, xam nga réew mi il faut ñu taxawaat. Xam nga Pastef bi muy opposé wu, dafa opposé wu ak style. Xam nañu bu ñuy gaaw di fàtte, xam nga Pastef bi muy opposé wu, président Ousmane Sonko da doon ñëw di andi ay scandale di teg ci kaw taabal ci. Ousmane Sonko fu mu woote woon réunion rek, presse yëpp dañuy daw ñëw, ndax day andi ay scandale, andi ay dossier teg ci kaw taabal bi. Bi ñu demee ba andi dossier Adji Sarr, xam nga affaire il faut ñu andi historique bi soo ko xam mbir yi naka la demee. Xam nga kii tudd na Souleymane Jules Diop. Souleymane Jules Diop depuis jamono Ablaye Wade la nekkoon bitim réew di def ay critique am ci ni mu koy defee, mais daanaka moom kese la woon, mënoo ci woon waxaat keneen à part Souleymane Jules Diop. Da nga dégg fi ñu Ilimidi journal Ndiogou Wack Seck bi nga xam ne Macky Sall mi moo nekkoon ci ginnaawam, ku jugoon wax ci dara ci Macky Sall mu jug dal sa kaw, ba fin bi mu mujj di xeex Ablaye Wade, ba bi mu jigi journal bi mujj disparaître. Xam nga yàgg na am kon ci espace bi, mais phénomène bi ni mu demee nii, ñu def tuuti historique, mooy que ne Pastef bi ñu ko créé 2014 2015, dañoo ñëw di opposé wu dignement, andi programme, andi contre offre ci programme bi doon daw, di andi yenn scandale yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy def, di ko def, di def noonu lañ doon politiquer. Ñu ñëw ba 2021, 2021, comme président Macky Sall fexe na ba liquider 2019 Khalifa Sall ak Karim Wade ci ay faits yoo xam ne mënoon na ñàkk, mënoon nañ ko mën a tuddee. Président Ousmane Sonko bi ñëwee 2019, moom mu xëcc Idrissa Seck ci moom. Xam nga boo xëccee Idrissa Seck ci moom, Ousmane Seck mooy ñëw nekk numéro 2. Nekk mooy jël deuxième, nekk chef de l'opposition. Léegi nga xam ne kii bu ñëwaatee ci beneen échéance électorale mën na am, mën na la daaneel, nga jëm pour xeex ak moom. Ñu andi dossier Adji Sarr, mu nekk un dossier boo xam ne vraiment fi mu mujjee ci justice ñëpp gis nañ ko, te malgré nit ñi wax nañ ci ba tàyyi. Bi ñu andee dossier Adji Sarr, mbir mi nag ci la commencé génn ci espace politique bi jëm ci beneen espace. État di exercer violence légale bi nga xam ne moom moo ko yore, di ko exercer ci kaw ay nit, ñooñu tamit di riposter selon fi seen doole yem. Loolu moo andi mbir mi ni mu dégénéré nii. Te jamono boobu président Macky Sall ni mu mujjee nii ci mandat su ko defoon ci jamono booba, kon lii yëpp Yàlla mën nañu cee dimbale. Léegi nag ci noonu ci la amee ay nit ñu jóg, maanaam jël arme saaga def ko seen, jël saaga def ko seen arme. Mais li ñu mën a wax mooy fii Sénégal man gisuma fi, xëy na Baye Assane moom mën na ma gën a informé, ku bokk Pastef toog fi di saaga nit ñi ndey, toog ci réew mi di jaabaa jonge, amu fi. Bu ko xamee wax ma ko. Waaw, am na ñu nekkoon bitim réew, am na ñu nekkoon bitim réew.
Non, ñu nekk Sénégal live TikTok.
Waaw, dégg li ma la wax de.
Peut-être da nga naan seen live yooyu dafa siiwul rek moo tax ñu def lu
Waaw, non, ku xam nga tey jii nii saaga, xam nga saaga, man gëwuma politique gu saaga, man politique gu idée laa gëm. Mais xam nga tey ku toog tey di saaga, man day bokk dama wax xëy na Assane mën na ma kii, ku ñu xam fii ku mën a toog di def say live comme ba Jaxate ni mu doon def, di tuumaal nit ñi. Waa xaar noonu ci Pastef laa wax, accès gu ma ci APR. Ku bokk Pastef di def comme ba Jaxate ni mu doon def, di toog ci sa live di tuumaal nit ñi, boo génnee doxi say soxla, mën ko xaw ma ko. Am na ñun ñu nekkoon bitim réew ñoo xam ne nee nañu dañuy saaga, nee nañu dañuy def lii, nee nañu dañuy def, nee nañu dañuy def lii. Ñooñu ñu nga bitim réew, xëñ na buñ fi nekkoon yoon dal def comme ni mu defee nii ak ba Jaxate. Yaa ngi man xaw ma ko. Léegi nag Pastef nag da nga gis ñoo xam ne doon nañ wax li leen li ñu bari doon nañu woowee insulte, appel à l'insurrection lañ leen doon jàppee, mooy que ne gars yi génn leen, génn leen, génn leen, ñu xeex ak ñi, nañ jeexal régime bi Macky Sall. Yooyu nga doon dégg, mais mosuloo dégg saaga yu yem comme ni ñuy saagaa nii. Léegi nag ci biir loolu noonu, biir APR ñoom tamit ñu créer ay nit ñoo xam ne dañuy dem jàmmaarloo ak ñooñu noonu. Président Macky Sall, ñu bari buñ demoon ci moom Da leen di wax ne mais écoutez, attaqué leen Sonko, ma nommé leen. Da leen ko doon wax, loolu nit ñi xam nañ ko. Président Macky Sall bu nekkoon da nga ñëw pour def nii attaqué Ousmane Sonko, yëkkati wax ji ñaaw teg ko ci kawam, mais da ngay am poste. Boo amul poste dañ lay gérer ci suuf. Mooy xaalis yi ngay dégg nii, yaa ngi dégg tey presse bi lu mu génnee ay presque virement yi, ay transfert yu toll ci 10 millions, ñoo xam ne nit ñi ko transfert APR lañ bokk bañ tudd leen ci, tudd ci ay tur. Léegi nag mu de affaire bi mujj dem nekk un fonds de commerce. Yaa ngi dégg tey jii Bah Diakhaté li mu wax, ñu ñëw ci fin bi tey andi naa lim li ko waral yëpp. Bah Diakhaté li mu wax, gis nga ñoom bu ñu moytuwul, c'est-à-dire que yëpp gi ñu yëpp Ousmane Sonko, xaw ma sax Ousmane Sonko lañ yëpp, xaw ma sénégalais lañ yëpp. C'est que benn instant aussi doo sax comprendre lan nga ko mën a tuddee. Yow nit koo xam ne da nga ñëw di ko jiñ viol ci jigéen, viol, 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 viol. Nit ki jóge ci loolu yëpp, yoon ne viol amul, yoon daan ko ci lu ñëpp xam, loo xam ne luñ mës a gis la, nga bëgg a taxaw nga ne kooku góor jigéen la. Mais tamit saa nañu respecté tuuti, nañu respecté tuuti waaye ñun sénégalais yi.
Bëgg jigéen, bëgg góor.
Non mais loo écoutez, nañu respecté tuuti waay. Ndax lan da nga bëgg a jël wax ñaaw di ko teg ci kaw gi. Léegi non, ñu ne non, parce que loi bi protégé wul premier ministre Ousmane Sonko rek. Ok, moom daal ku nekk rek na nga jóg dal ci kawam ndax loi bi Diomaye la protégé. Mais non, c'est-à-dire wax ji bu ne wax ji waxuma la, xam ñi naan kuñ ko waxal sa papa, déedéet, ñoom nañ leen ko waxal rek, ñoom ñu koy wax ni. Gis naa ministre, ancien ministre des forces armées yu mu gën def poste ne Bah Diakhaté li mu wax du dara.
Garaawul.
Mais yum nañ ko wax ne góor jigéen la, day tëddee góor, mu xool ba xam lu mu koy def.
Ku ko wax dootu Garaaw de.
Wax ji garaaw na wala garaawul? Waa APR yi di génn.
Parce que moom li muy wax lay jàpp ne garaaw moo tax.
Non, xam nga on a beaucoup de respect parce que moom ancien ministre. Man sorti Omar Youm man daf ma bett. Dëgg rek daf ma bett. Gis nga mbir mi nii, ku ci mënta maandu da ngay noppi, wala nga rek nga ne ok, wala nga def comme ni oustaz def, dafa juum. Mais lii kan moo ko mën a cautionner? Yow en tant que nga nekk ministre des forces armées, nga ne waa ji deful dara. Moom Youm nañ ne dafay tëddee ay xale yu góor bañ daw génn réew mi ba xam lu muy réagir.
Dina révolté wu boobaa de.
Bu dee dëgg tooñ la, bu dee du dëgg tooñ la. Am loo xam ne waruñ ko wax ci penc mi. Muy benn. Waa APR, xam nga nañu dem, xam nga gis nga Didi, xeex dafa am ay temps. Xeex xam nga naa temps dafa am fooy xeexee ak foo dul xeexee ak bu maanaam xeex bu accès gut.
Foo war a xeexee daal.
Ñoom am nañ droit xeex politiquement, kenn mun leen ko tere. Am nañ droit opposé wu dignement, kenn mun, parce que ils sont dans l'opposition. Nañu ñëw ñu ne président Ousmane Sonko moo waxoon lii, defu ko, loolu kenn du leen ci reproché dara. Nañ wax ne président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye PSE lay continuer, amul problème. Mais munoo cautionner ay saaga. Léegi nag Bah Diakhaté lii dafa yàgg, dafa yàgg. Man foogoon naa ne bu régime bi wàccee dina jéem a changer tuuti. Mais dafa yàgg parce que tey jii nii, tey ñu ngi ne président Ousmane Sonko, Diomaye wax tuumal nañ ko fi, wax na ay Diomaye affaire terrain yu nekk mu andi ko. Ñu wax mu ne lanceur d'alerte la. Yow lanceur d'alerte amagu fi benn Sénégal, amagul benn lanceur d'alerte. Ndax projet de loi bi pareegul. Muy benn. Beneen bi nga ñëw ay père de famille. Écoutez, le truc du colonel Abdou Aziz Kébé boobu noonu, mais fi mu xewee ñëpp xam nañ ne politique moo tax loolu génn ci, loolu génn ci kii bi. Parce que ñi ñu ko waxal l'armée duñ génn di communiquer. Ñu bàyyi ñu jël loolu tey loo xam ne ci biir armée la xewee, tribunal militaire géré ko ba loolu pare, ñu waa ji ñu gis ne colonel bi dafa am ay proximité ak Ousmane Sonko ca jamono booba rek. Ñu génnee information bi jox ko journaux yi, journaux yi def diabolisation. Ñu m'écoutez ci koo xam ne un père de famille wala nangam loo xam ne, écoutez, c'est-à-dire da ngay dem ba si yàgg naan ñii lan lañ bëgg. Yow nit ki yaa ngi yàq dara ba mu accès au pouvoir, nga bëgg ko ne di yàq dara mu nekk pouvoir, loolu mënul nekk. Léegi nag fi may daanalee Didi mooy waa APR nañu opposé wu dignement. Opposition du gàcce. Ku fiy jël réew ci opposition nga jóge. Nañu dem opposé wu dignement, ñu bàyyi ligne bi nga xam ne ñoom ñu ngi ko jël, nga xam ne dañ ko jël depuis 2021. Te ñi ñu ko jël loolu terewul ñoom jël nañ nguur gi seen loxo. Kon ñu xam ne xeex bi baaxul, nañ changé xeex.
Ñu changé système.
Beneen bi, Bah Diakhaté li mu def du dëgg, du yoon. Munoo toog ci sa ruq di saaga nit ñi. Suñu waxee nga bëgg ko teg ni lan lay prouver? Da ko daf ko loolu bu amoon daf ko mën a prouver. Naka la koy prouver? Man pour man avocat yi mi koy génnee sax rendre ñu ko service. Mbokk mi nañ génn ñu wax ñu jéggalu. Li fi mu dugg nii njéggal rek moo ko fa mën a jëlee, dara mënu ko faa jëlee. Bu ñu nee preuve nga dem andi ay coupure journaux, amul, loolu du preuve. Ay coupure journaux du preuve. Te am na yoo xam ne am na pièces yoo xam ne boo ko andee ci procès, juge bi du ko jël sax en compte. Dafa juum, na def comme oustaz bi ni mu def, dañoo juum.
Te ñi nekk ci ginnaaw ba keroog maa ngi gis benn femme bu def en voile nii lu weex di saaga Ousmane Sonko ci en direct bi ñu arrêté nii Bassirou Diomaye Faye. Écoutez, c'est que nit ñi nañ xam, mais gis nga Didi, réew mi justice ba fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Réew mi ay nit mënuñ jël di ko bugg fi andi beneen régime mënul nekk. Nañu dem ñu toog seen biir parti, ñu opposé wu dignement, kenn du leen ko tere, ñu def seen rassemblement bu leen neexee suba ñu dem obélisque marche ñoo marche ñoo lu leen neex ñu def. Mais saaga moom duñ ko cautionné fii Sénégal, surtout nag yow man mu que soit nga nekk ci camp politique bi wala nga nekk ci camp politique ba, dama ne la man gisuma ku nekk fi Sénégal Pastef di saaga, amul. Mun nga citer ay ñoom Ngagne Demba Touré, mun nga citer ay Ousmane Diagne, ku ne ñi ñoon arrêté mun nga leen citer. Amul kenn ku ciy saaga, amul kenn. Non, ba écoutez Didi, tey soo ma xool te Assane mii moom xam Assane mu ngi ci biir affaire bi, man gisuma mu nga la ngeen dimbale boobu, man moom xam gisuma ku ñu ne identifié Pastef la nga toog di def ay live di saaga, bu xëyee nga defaat toog defaat live saaga, loolu amul. Ñi ko doon def yëpp ñu ngi bitim réew, te ñooñu man gëw ma ne sax Pastef la ñuy bokk ñu ci ëpp, parce que écoutez, jamono ji boo dégloo seen live nga dégg li ñuy wax rek da ngay naan
parti bu ko xam ne si parti Sénégal, parti yi fi nekk, gis nga fi ku bokk benn parti toog di live di saaga, am na Sénégal?
Gisuma ko. Non, waxuma Pastef kese, dama ko gisul. Gisuma ko Taxawu, gisuma ko réew, gisuma ko fenn.
APR ak yëpp.
Benn instant APR sax, APR à part Bah Diakhaté mii.
Bah Diakhaté APR la bokk.
Mais bi moo mais mooy jiite activiste républicain. Xanaa déggoo li ñu ko nommé, li ñu wax ne moo nee nañ moo jiite activiste républicain, c'est clair, foofu la bokk, moom nëbbu ko. Léegi nag réew mi ñoom bu fe man ay mbokkam laay wax, ay mbokki Bah Diakhaté laay wax.
Ma ne wax ju ñaaw la wax, mais toog si kii di saaga, ñun li ñu tuddee saaga.
Xam la ma Man tey man je préfère nga saaga man tey que nga dem ji ñeen ñi.
toog si antenne di saaga nday nit.
Mais un père de famille, xam nga du ma jël sa kaw premier ministre Ousmane Sonko, Abdou Aziz Kébé, un colonel de l'armée, yor famille. Mais écoutez, kooku jéem dénkuñu ko nguur, dénkuñu ko direction, dénkuñu ko dara, lu ci yoonam?
C'est pas sérieux.
Assane, dafa am réew mi.
Il faut wax ju ñaaw moom gaa yëpp lañ koy wax, moom wax ju ñaaw moom ñëpp.
Non, mais wuy ma, gis nga fii.
Boo xoolee Moustapha Diakhaté mi luñ koy yekk.
Assane, Assane.
Moustapha Diakhaté mi.
Assane, Assane.
Lu ne mi ngi koy dégg man sax léeg-léeg ma dugg sëñ Modou Bousso Dieng mii.
Assane, Assane. Waa déglu ma la, waa déglu ma Assane, déglu ma Assane. Yow Moustapha Diakhaté li muy wax doo ko wax.
Duma ko wax.
Moustapha Diakhaté bu taxawee mu ne dañoo Sénégal dañoo war def fii ak 100 ans kenn dootu fi joom jur doom bu mel ni Ousmane Sonko. Écoutez, ça c'est
Mais wax ju ñaaw dafa yàgg ci réew mi laa dama ne dafay am laa wax.
Assane dafa war a jeex.
Dafay am.
Man président Ousmane Sonko mën nañ ko wax lu nekk, ma daaneel Didi, président Ousmane Sonko mën nañ ko wax lu nekk. Dama bëgg ñu génneel ma benn baat bu président Ousmane Sonko génn di wax ci Macky Sall wax ju ñaaw. Xam nga ñuy wax affaire Samuel Doe, Samuel Doe, c'est-à-dire que Samuel Doe histoire bu Ousmane Sonko nettali la, te loolu pour man da koy artu la. Mais nañ ma waxoon Ousmane Sonko fu mu génnee mu wax ci Macky Sall wala wax ci ay coroom wala wax ci jabaram wala wax ci famille wala wax ci moom dara musta am. Président de parti la.
Musta def loolu de Macky Sall.
Non, dégg xaar ma wax la, non, man waxuma Macky Sall. Non, man waxuma Macky Sall.
Xam nga daa tudd Sonko, xam nga boo tuddee kii da nga naan politiciens yi, da nga naan politicien waaye.
Non, man du ma tudd ñëpp, non.
Xam nga ñun waxuñu Sonko nii, booy yi lañ wax, yow ñu nekk si internet bi nga doon wax.
Non, xam non, ñoom non, xam nga su ma waxee loolu, damay jël ay exemple. Madiambal Diagne dafa def post mu ne Ousmane Sonko wax Bah Diakhaté mi ñu jàpp waruñ ko jàpp ndax deful dara, ndax Ousmane Sonko wax na fi lu raw lii président. Nañ ma génne loolu ma xam. Mais écoutez, mais Macky Sall dañ koo dénk mu yore, mais ku yore yor alalu ñëpp, oustaz, ñu jàkkaarloog yow critiqué la. Mais loolu dañ ko mën a reprocher un leader de parti. Waaw, léegi tey ñoom dénk nañ leen, nañ leen xool te li leen dénk ñu topp leen ci. Mais ñu bàyyi ay kii. Mais écoutez, Ousmane Sonko, mais écoutez, am na yoo xam ne wax ji dafa ñaaw. Yow kii jiñ nga ko viol ba mu agsi ci nguur, nga bëgg ko jiñ góor jigéen.
Ñun dafa am surtout bu dee kaaw nag.
Ah, mais écoutez, c'est que vraiment
Moustapha Diakhaté bi nga tudd moom. Franchement parler, Baye Assane, bu dee Moustapha Diakhaté la moom, discours yi muy def, wax yi muy wax moom.
Daf ko war a bàyyi.
Franchement Baye Assane.
Non, dana ko bàyyi.
Dangereux moom Moustapha Diakhaté moom franchement.
Moom nee na
kaaw moom beneen beneen kaa la moom.
Mais bu Bu yoon defee liggéey bu bëri dinañ bàyyi.
Nee na gaa yaa ngi koy bëgg a jàpp.
Mais loolu la fa lay jëm de.
Bëri dinañ bàyyi toog
Léegi nag
su bàyyiwul wax nii may dégg mu koy waxee.
Caméra loolu nu la neex yàq nit ki.
Ah Assane, fa la jëm de.
Xam nga Justice moom xaw ma juge bi lan lay décider lundi.
bu dee justice am na. Waaw.
Xaw ma juge bi lan lay décider lundi. Flagrant délit la, dinañ ko yóbbu, dinañ ko àtte. Nee nañ am nañu ay preuve, dañ ko andi ñu teg ci table ci. Mais ay mbokki Bah Diakhaté dañuy wax buñ seen doom buñ nangu mu nekk bras armé wu benn groupe boo xam ne ñemewuñoo assumer. Waa APR, xam nga Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, bi mu bindee affaire bu poste boobu ci magistrature bañ jàpp ko tëj ko, Ousmane Sonko dafa bind mu ne li mu wax yëpp maa ko wax. Waa APR nañ def loolu, wax ma benn leader APR bu mën a génn mu reprendre propos Bah Diakhaté yi mu wax ko. Mais léegi nooy taxawee nga ne nit deful dara ba pare li mu wax nangoo ko wax.
Ñu ngi toog naan
Dañuy toog di sacrifice famille Bah Diakhaté laay waxal. Nañu wax seen doom. Peut-être dafa ay dafa engagement politique am la. Na dem mu politique, kenn du ko tere. Waaye gis nga yoon bi mu jël, yoonu insulte bii nii, du jàll, du prospérer. Réew mi traversé na ko, crise la woon. Dañ cee génn, nañu jublu ci réew mi, ñu liggéey réew mi. Mais bëgg a taxaw fee di taxaw di saa, écoutez, yow tey est-ce que xam nga ne Bah Diakhaté mii bu ko procureur arrêté wul woon, waa Pastef bi bu ñu jógee dem bëgg koo régler seen bopp, fu ñu jëm? Léegi dañuy bàyyi ay mbir ñu toog nii daal di jël ay papa yi jàmbur di leen traité de góor jigéen, di leen traité de Macky Sall mosuñ ko traité loolu. Mais wax bu ñaaw ku nekk mën nga ko yëg teg ko ci kaw nit, malgré du dëgg. Tey bu ñu ko créé woon président Macky Sall wax ko, dañuy xam ne du dëgg. Mais nañ ñu dimbale, nañ ñu dimbale ñu politique, nañu politique.
Gars yi dañu mën a tuumaal.
Bu réew mi am na fu muy toll, bu ñu waree ñu génn ñu xeex, nañu génn ñu xeex. Mais ñu xeex politiquement, mais pas taxaw di saag ay père de famille ko wax ñu bëgg, nañ ko bàyyi. Ndax loolu léegi nag famille moom, famille Bah Diakhaté, nañu jël seen doom ñu téye ko, ñu yedd ko.
Ah, est-ce que man
ñu bàyyi, ndax ñii nii ñi ma gis nii ñu gis waa APR yi nii duñ ko def, seen doom bi duñ ko def, te ñoom kenn amu ci fi def ko. Ndax kaso yi 1000 personnes lañ ci tëjoon, ñëpp génn nañu, te place ma nga fa ba léegi. Ma nga fa de, ku fi nekk def loo war a def, kaso baa ngi nii du fees. Voilà.
Loolu moom wax ko kii la moom, ku fi def la war te def, kaso baa ngi foofu. Waaye nag nañ teg yëpp ci loxo yoon. Fii ak lundi dinañ ci amaat ay xibaar yu gën a kii.